Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Ginnaaw bi Yaadikoon sansé ab jëmmam, yor jëmmi jinne jooju nga xam ne mooy maami buuru Nduruxlaan. Noonu la Yaadikoon tàggatoo ak jinne ja ca biir doj ba, gëmmu ay bëtam, xalaat ci am xelam ngir dem pale boobu di paleb buur Nduruxlaan. Bi mu xippee ay bëtam, ci la gis boppam ci biir pale ba, jàkkaarloo ak buuru Nduruxlaan. Buur Nduruxlaan bi mu jàkkaarloo ak Yaadikoon, mu yor imaasu maamam, mel comme ni maamam mel. Buuru Nduruxlaan daf ko tegoon maamam ba tax dane bëreet ci gàngunaay bi, dal ne ko: "Maam, yow yaay warkat. Maam, yow jëroo sax xam. Li ma gën a rëcc ci sama àddina mooy xamante bi ma xamante ak yow, nga yoroon sama dëkk bi. Maam, amul lu ma deful pour yow. Képp koo ma rayloo ci dëkk bi, rey naa ko. Képp koo ma wax moo nar a daaneel sa nguur gi, gëm naa ko ba rey ko. Daanu ma toog 3 fan te reyuma ñaari bakkan ngir sa jëmm ji. Tey amoo looy def lu dul di ma wor, dem ànd ak sama noon bi gën a mag, muy Yaadikoon mi nga xam ne moo war a daaneel sama nguur gi." Buur Nduruxlaan xamul ne Yaadikoon la jàkkaar lool, ndax Yaadikoon imaasu maamam la yor. Noonu Yaadikoon daal di koy tontu, dal ne ko: "Buuru Nduruxlaan, yow yaa ma njëkk a war, ndax man sa maam, lépp lu ma man pour nga continuer toog ci nguur gi, maa ngi koy def. Ku nar a daaneel sa nguur gi, ma ñëw waxtaan ak yow, nga fitnaal ko wala nga rendi ko. Ma lay jàppale ba benn bis benn xale bu ndaw ñëw jaar ci sa biir xel, jéem laa nax ba nga jéem maa wor ngir ànd ak moom. Comme que nag yaa ma njëkk a wor ngir ànd ak xale bi, man mi itam am naa droit fay la bor bi, ndax am naa droit wor la man it ngir ànd ak xale bi. Wolof dafay wax ni képp ku wor ren ba déwén mu jig la, woroo dañ la ko giiñ. Ndax wor gi nga ma wor, loolu moo tax xale bi wor la, nga tourné waat ñëw ci man, man it ma wor la ànd ak xale bi. Waaye nag yërëm naa la jamono bii, ndax lii ngay dund yéenewuma la ko benn yoon, te man ak yow suñu diggante yàgg na." Noonu buur Nduruxlaan daldi sukk ay tànkam ci suuf, dal ne ko: "Ay maam, maam, yërëm ma. Maam, yërmande gii nga am ci man na nekk yërmande gu dëgg ci yow, ba nga pare pour àndaat ak man jàppale ma. Maam, jaaxle naa. Fu mu toll nii, dëkk bi benn góor desu fi. Góor yi fi nekkoon yépp, mer gi ma àndal tax na ma yabal leen dëkkantaan ngir ñu song waa dëkkantaan, reyante ak ñoom. Sama dag yépp ba ci gëmmal nga dagg bopp bi. Pale bi man dong maa fi des ak sama jabar ji nekk ci biir, mais pale bi amul benn dag. Dëkk bi tam amul benn jàmbaar, ñépp dem nañu dëkkantaan. Lii lépp jaaxle moo tax ma koy def. Maam, boo ma walluwul, boo ma walluwul rekk, sama nguur gi dinaa ko ñàkk. Te man buuru Nduruxlaan waruma ñàkk sama nguur gi. Man buuru Nduruxlaan, sama nguur gi bu ma ko ñàkkee, ëllëg dina metti ci man lool, ndax ñaawteef yi ma def ci dëkk bi, xam naa ne lépp dina wëlbatikuwaat ci sama kaw, ndax waa dëkk bi mësuma leen a dunduloo jàmm. Ma def leen ay jaam. Li ma bëgg suba ba ngoon moom lañuy dox forsu ci mu leen di neex wala mu leen di naqari. Lépp lu ma wax, ku ko nar a teggi, ñu jàpp la, tëj la ci koso bi wala ñu indi la ci pénc mi rey la. Maam booy, sama jaam yi dama leen a jàppee comme mbóot, yor sama dàll taxaw, ku romb nar ma déranger ma tàppalu ko nga dee. Musuma leen a jox cër. Kon su ma ñëwee ba heure bi sama nguur gi commencé di yëngatu, dinaa ànd ak jaaxle loolu.
Ndaxte xam naa ne saa bu daanoo man dinaa am ay jafe-jafe yu mag. Mais lépp lu mu jar ngir nga ànd ak man, pare naa pour def ko. Loo soxla ci bakkan ci dëkk bi, bu doon 1000 bakkan, tey tey ci ngoon dinaa wooteem ndaje ren di 1000 nit ci dëkk bi ngir sargalee la deret ji, ngir rekk nga continuer aar sama nguur gi. Ndax man moom wurumaa daanu, loolu moom warul am, maam booy. Ginnaaw bi buuru Nduruxlaan waxee ay waxam ba sonn, sëgg ci kanamu Yaa Dikkoon di jooy ay jooy yu metti. Foofu nag Yaa Dikkoon daldi muñ, xam ne buuru Nduruxlaan mi sonn na, waaye tam jaaxle na, waaye tam soxla na lool ku ko dimbali ci nguuram gi. Yaa Dikkoon tam xam ne jamono bi buuru Nduruxlaan dafa jàpp ne maamam bilaan ko wax li xew moom lay jàkkaar lool. Noonu Yaa Dikkoon dal ne ko: "Buuru Nduruxlaan." Buuru Nduruxlaan daldi siggi, dal ne ko: "Waaw maam." Yaa Dikkoon ne ko: "Xam naa ne jamono bi sonn nga lool, waaye tam soxla nga ndimbal. Xam naa ne tam yaa ngi rëccu loolu li xew sama diggante ak yow. Li mu nekk première fois nag moo tax ma yërëm la, ndax yow yaa ngi may doog a tooñ. Man ak yow yàgg nañu lool te mosoo maa tooñ. Dafa fekk ni nag man kenn du ma wor, ndax ku ma wor ku nekk daf may metti. Wor laa gën a bañ ci àddina. Moo tax bi nga ma woree ma ànd ak mer loolu. Waaye nag gis naa ne sonn nga, te it nag yërëm naa la, ndax man ak yow yàgg nañ. Ba tax na nag dinaa la tane, jéem laa may saas àndaat ak yow." Bi ko Yaa Dikkoon waxee loolu, buuru Nduruxlaan ne bëret jug taxaw, daal ne ko: "Maam, looy wax ni? Danga may baal? Ay maam, defal loolu. Maam, baal ma. Yow man rekk nga xam, man it yow rekk laa xam. Lii lépp ay pexey noon la, pexey noon ngir daaneel sama nguur gi. Waaye xamoon nañ ne sama maam kenn mënumaa jaxase ak moom." Yaa Dikkoon moo ngi yor imaasu maamam ba tey, yor kàddu maamam. Noonu Yaa Dikkoon daal di koy tontu, daal ne ko: "Buuru Nduruxlaan, waaye nag bëgg naa nga xam ne bii mooy sa dernière chance. Naam benn yoon nga ma tooñ, waaye bu la àdduna jayaatee ba nga tooñaat ma, ci nga may ñàkk ba faw. Waaye tam dina wex xàtt ci yow, ndax ñun jinne yi xamuñu ku ñu tooñ. Képp ku ñu tooñ benn yoon dañ lay bàyyi ba faw. La ñu tooñee tam dinga ko gis ci sa dund. Kon yow bu ma dellusiwaatee ci yow, am na lu tax ma dellusiwaat ci yow." Buur daal ne ko: "Mbëggeel la, mbëggeel gi nga am ci man ak bañ maa bàyyi, lii moo tax nga dellusiwaat ci man." Yaa Dikkoon daal di muñ ba yàgg, daal ne ko: "Waa baax na. Léegi nag ànd bi ñu war a àndaat dafay laaj beneen programme bu bees, dafay laaj beneen tegtal bu bees ngir sa nguur gi mën a naat, mën a yëkkatikuwaat, teguwaat ca kaw, waa dëkk bi yépp joxaat la cër bi nga moom." Buuru Nduruxlaan daal di koy tontu, daal ne ko: "Mambooy, loolu ci yow la des. Lépp loo ma sant pare naa pour def ko. Comme que yow parewaat nga pour ànd ak man jàppale ma ci sama nguur gi, lépp loo bëgg yàlla nay jàmm. Loo ma sant rek pare naa pour def ko. Dama bëgg man mii di sa maam, ba may tàmbali ak yow di liggéey ak yow ba bis bi nga xam ne ci ma wor, ma am ak yow jafe-jafe, bépp gàllaaj bu ma la mas a jox wala lépp lu ma la mas a defal ci dëkk bi, ñu ànd man ak yow ba fa nga ko def, ñu génnee ko, tojtal ko, ndax gàllaaj yooyu baaxatul ci dëkk bi, dafay ginnaawal dëkk bi. Bu ko defee, comme que ñoo ngi doog a jibboo, ñoo ngi doog a tàmbaliwaat, ma defalaat la yeneen gàllaaj yu bees, gàllaaj yu bees yoo xam ne ñoo war a jëmale dëkk bi kanam, war laa aar ba sa nguur gi gën a kawe. Lii laa bëgg ci dëkk bi." Buuru Nduruxlaan ne tekk ba yàgg, dal ne ko: "Maam, pourtant gàllaaj yi baax na de, ndax ba tey kenn mënul daaneel sama nguur gi. Xëy na nag maa ngi dund fitna, waaye ba tey sama nguur gi daanoogul." Noonu Yaa Dikkoon daal ne ko: "Gàllaaj yooyu nga xam ne yàgg nañ fi te gàllaaj yi commencé naa yàqu, gàllaaj yooyu ñoo tax ngay dund fitna. Il faut que ñu tojtal ko, yàqate gàllaaj yi ba gàllaaj yi yàqu, ñu defalaat la yeneen gàllaaj yu bees ngir sa nguur gi doog di continuer." Noonu buuru Nduruxlaan ne tekk ba yàgg, daal ne ko: "Dégg naa la maam, pare naa pour ànd ci ak yow. Mën nañoo génn dem ci pénc mi.
Gàllaaj yi nga ma jox yépp, am na yu bari ci pénc mi laa ko suul, am na yu ma suul tam ci biir àll bi. Bu ñu paree ñu dem nga sulli ko tojtal gàllaaj yi. Noonu yaa dikkoon daal ne ko waa baax na, waaye nag bala ñuy dem am na gàllaaj gu ma la njëkkoon a jox. Bi ñuy doog a tàmbali liggéey, gàllaaj boobu laa la njëkk a jox. Moo tax nga am baat ci dëkk bi, am tur ci dëkk bi, moo nekk sa kaaraange ba kenn mënul ci yow dara. Muy téere bi ma la joxoon te ma ëwee ko béjjënu ko ba wax la nga takk ko ci sa ndigg. Bi ko yaa dikkoon waxee loolu, buur dane bëreet daldi saase xar kanam gi. Ay bëtam xonk curu, xar kanam gi soppeeku lool. Buur daldi wax ak yaa dikkoon ay kàddu yu dëgër, daldi ko mam boy, ana lan nga bëgg ci téere boobu? Yaa dikkoon daal ne ko dara, dama lay laaj ana téere bi rekk. Buur daal ne ko téere bi de, bis ba nga ma ko jox ne ma takk ko sa ndigg te nga fonk ko lool ndax mooy sa kaaraange. Bis boobu ba tey jii may wax ak yow, téere baa ngi sama ndigg. Fonk gi ma ko fonk tax na ba ma ko takkee ba tey juróom-ñetti yére laay tegale ngir sàmm téere bi, ndax yaa ma waxoon téere bi ma bañ a tàggalikoo ak moom. Waaye tam yaa ma waxoon ne képp ku taxaw di la laaj téere bi mooy sa noon bi gën a mag. Ginnaaw mu yëkkati kàddu yooyu, defaraat ab toogaayam jàkkaarloo ak yaa dikkoon, waaye tam saase xar kanamam. Yaa dikkoon tam bi mu xoolee xar kanamu buur Nduruxlaan, xam ne xar kanam gi soppeeku na, kon buur Nduruxlaan moo ngi commencé di am ay dut. Noonu yaa dikkoon dal ne tekk taxaw di waxtaan akum xelam. Yaa dikkoon di wax akum xelam, xel mi tam di ko tontu. Ay xalaat yu baax di ñëw ci boppam. Ginnaaw mu taxaw ab diir waxtaan akum xelam ba am ay idée yu bari ci boppam, yaa dikkoon dal ne ko buuru Nduruxlaan, man mii di sa maam, xam ne maa la joxoon téere bi, maa la ko jox ngir mu aar la. Tey jii bu ma la laajee téere bi ngir yokk ci xam-xam, ngir sa kaaraange gën a dëgër, téere bi gën laa sàmm, waa dëkk bi tam gën laa jox cër, xanaa kon dooma jox téere bi? Buuru Nduruxlaan ne tekk ba yàgg, ne ko maam, lan nga bëgg a wax foofu? Noonu yaa dikkoon dal ne ko buur Nduruxlaan, téere bi ma la joxoon ngir nga takk ko sa ndigg, mu nekk téere bi yor sa kaaraange, téere boobu laa bëgg nga delloowaat ma ko, ndax dama cee war a yokk loo xam ne mooy tax sa nguur gi jugaat ba nga nekkaat ci état bu baax. Waaye bi yaa dikkoon waxee loolu, buuru Nduruxlaan dana bëreet ci gàngunaay bi, kanam gi di saxaar mu ànd ak mer gu mat sëkk. Bi mu jógee taxaw daldi xaqataay reetaan ay reetaan yu méttee méttee métti. Lépp yaa dikkoon moo ngi ne tekk jàkkaarloo ak moom, di ko diglu ba xam lan la koy tontu. Ginnaaw bi buur Nduruxlaan reetaanee ba jàkkaarloo ak yaa dikkoon, ne ko lii dafa yomb torop sama maam ji. Maam, jinne du war ay kàddoom. Man naka jekk ma ne ni nga dikkaatee nii ay pexe la. Ah, danga nekk ci pexe daaneel ma, daaneel sama nguur gi. Yow lenn rekk moo la may saans, muy li ngay mes, ndax bu ma ñëwoon pour songu la rey la, bala maa agsi nga mes dem sa yoon. Waaye kon tàggale naa sa bopp ak sa baat. Gis nga nag téere bii yaa ma waxoon képp ku ma ko laaj mooy doon sama noon bi gën a mag, te yow nag taxaw nga laaj ma téere bi, kon yow yaay noon bi gën a mag ci man. Te barki démboo njaay dong bi ñuy mujjee gisante, danga ma wax bala ngaa am jàmm di nga daaneel sama nguur gi. Waaye tam téere bii ba nga ma koy jox, yaa ma waxoon tànk maa ngi koy takk, kenn mënul daaneel sama nguur gi ba ci yow mii jàkkaarloog man, xam ne yaa ma ko joxoon. Man buur Nduruxlaan nag dama loon nelaw, waaye nag jamono bi yeewu naa, ndaxte yow keroog bi nga ñëwee ne ma bala ngaa am jàmm di nga daaneel sama nguur gi, xam naa ne danga dem jéem ci man ba sonn, mënoo ci sama nguur gi dara. Nga xam ne téere bi nga ma joxoon ba tey mooy sàmm sama nguur gi.
Loolu moo tax nga dikkaat jéema woote jàmm sama digganteeg yow, bëgg maa nax ba ma tekki téere bi ba jox la ko. Bu ko defee nag nga wor ma, daaneel sama nguur gi, ndax loolu nga bëgg. Waaye nag na nga xam ne bu dee man ak man rekk, téere bii nekk sama ndigg doo ci masa jot, ndax duma ko masa tekki di ko jox mbindeef mu Yàlla sàkk. Yow nag li la may sens lenn la: bu ma jugoon ngir dal sa kaw, bala ma agsi nga seey dem sa yoon. Waaye looy dof doflu ba ma jàpp la, dinaa tàggali sa bopp ak sa baat. Bi buur Nduruxlaan yëkkatee kàddu yooyu, yaa dikkoon déglu ko ba mu noppi. Yaa dikkoon xam ne idée boobu mu jël baaxul, ndax buuru Nduruxlaan parewul pour tekki téere bi ci ndiggam. Yaa dikkoon taxaw ab diir, xalaat ci am xelam, am benn idée bu ñëw ci boppam. Noonu yaa dikkoon daldi siggi jàkkaarloo ak buur Nduruxlaan, dal ne ko: buuru Nduruxlaan, yow ba tey yeewoogoo, dangay nelaw. Tey nag laa lay yee ba nga xam man maay kan. Gis nga, man sa maam mësuma laa bëgg. Lenn rekk moo ma ñoroon, muy deret bi ma lan am ci dëkk bi. Daan la digal ngay rey ay nit di ma jébbal deret ji. Loolu rekk moo ma mas a intéressé ci dëkk bi. Waaye nag yow ak sa waa dëkk mësoo leen maa ñor. Noonu buur Nduruxlaan gën a saase xar kanamam, ndax wax ju mel noonu moom la ko Yaadikoon waxoon ba mu gisantee ak moom. Naam, Yaadikoon mooy wax ak moom instant bi, waaye nag dafa yor jëmmi maami buur Nduruxlaan te bëgg na jaxase bopp buur Nduruxlaan. Yaadikoon daal ne ko: buur Nduruxlaan, gis nga xale boobu di Yaadikoon ñëwoon ci dëkk bi, indi fi xam-xam bu mucc ayib, ay minit yu néew mu may la alal ju bari joo xam ne man mësuma la ko may. Gis nga xale boobu, lim la wax bis boobu lépp dëgg la, ndax man mii di sa maam mësuma ànd ak yow ci dëgg. Intérêt rek moo tax ma ànd ak yow. Saa bu ma soxlaa deret, wax la li ma soxla ci deret, nga rayal ma ko, jébbal ma ko. Te nag saa bu ma lay reyloo, damay xool ñi la war a jariñ, ñi nga xam ne dañ ma nar a yàqal, ma reyloo la ñooñu. Ba yow ñi la amal njariñ ci dëkk bi ñépp rey nga leen. Gis nga xale boobu di Yaadikoon, xam ne moom rekk a ci mucc. Xale boobu ba mu juddoo laa la wax nga rey ko, ndaxte xamoon naa ne bu màggee moo ma nar a sonal, nar maa jaxase ak yow. Moo tax xale boobu ba mu juddoo ma wax la nga rey ko. Gis nga guddi gim ñëwoon ci dëkk bi, nga taaj ko ci dëkk bi bëgg koo rendi. Lépp lum la waxoon guddi googu dëgg gu wér la, waaye man maa la bëgg a jaxase ak moom. Moo tax bi nga ko joxee sa doom mu yóbbu ko dëkkantaan, dem na ba yóbbu sa doom ba wàññeekuwaat pour ñëw ci dëkk bi. Man maa ko boole ak samay jinne, ñu kar ko ci àll bi, daal di koy kidnappé. Bi ma ko kidnappé nag, yóbbu ko sama kër. Dag yi nga xam ne ñoom nga yónni woon pour ñu defal la ay enquête, dag yooyu man maa leen kar ci àll bi, tëkku leen, wax leen li nga xam ne bu ñu ñëwaatee ci dëkk bi loolu lañ la war a wax. Ñaari dag yooyu nga yónni woon pour ñu defal la ay enquête jotuñoo àgg dëkkantaan. Man maa leen kar ci yoon bi, neexal leen alal, wax leen pour bu ñu ñëwaatee ci dëkk bi ñu wax la ni sa doom nekkul ci jàmm, dañ koy rootloo ak di ko fitnaal. Ñu wax la tam Yaadikoon dalaa wor, ndax dëkk boobu di dëkkantaan moo boolewaat dëkk ba ba mu nekk benn, waaye tam moo jiite dëkk ba. Dag itam xamoon naa ne bu ñu ñëwee wax la loolu di nga ànd ak mer, ndax di nga mer ci anam bi ñu yoree sa doom, waaye tam di nga mer ci Yaadikoon moomu nga xam ne daf laa wor. Lii a tax ma wax leen loolu, ñu wax la ko, yow nga gëm ko, jël sa armée yebal leen dëkkantaan. Waa dëkkantaan ci lañ la waajal ba jàpp sa armée. Ma dellusiwaat def ay pexe ba xamal la ne waa dëkkantaan jàpp nañu sa armée bi, ndaxte xam naa ne bu ma la waxee loolu di nga ànd ak mer, te kon yow sa jëmmi bopp di nga dem songu dëkkantaan, wala sa dag yi nga xam ne ñoo fi des di nga leen yabal ñu songu waa dëkkantaan.
Yow tam ci nga mer ba jël waa dëkk bi yépp, mbooleem góor bu nekk jàmbaar ci dëkk bi, nga yabal ko dëkk boobu di dëkkantaan ngir ñu dem rayante ji. Waaye nag li ma gën a neex ci mbir mi, yaa dikkoon mi nga xam ne moo la war a jàppale te bëgguma mu ànd ak yow, ndax bu àndee ak yow dootuma la mën a daaneel. Yaa dikkoon moomu danga yebal say dag ngir ñu indil la boppam. Dag yooyu nag dinañ def yitte ju ñu man ngir indil la bopp yaa dikkoon. Jamono bii nag yaa dikkoon maa ko kidnappé, waaye nag bu ma demee nii dinaa ko bàyyi delloo ko dëkkantaan ngir mu dajee ak dag yi nga yónni ñu rey ko, ndax ñu rey ko mooy sama arrangement. Buur dal ne bëreet yanu ay loxoom. Noonu yaa dikkoon daldi def ay geste yoo xam ne ay geste junne la, maanaam reetaan, xàqataay, def ay manière ngir mën a gëmloo ne buur Nduruxlaan sa maam bi nga laan àndal moom ngay jàkkaar lool mooy wax ak yow. Buur Nduruxlaan nag gëm ne maamam la jàkkaar lool te maamam ab workat la, ndax li yaa dikkoon waxoon yépp ci maamam, maamam bii muy jàkkaar lool tey taxaw na dëggal ko. Hee, ca yaa dikkoon mi buur, ba tey yaa ngi réer, ndax même yaa dikkoon moo taxawaat sa kanam di jaxasewaat sa bopp, waaye nag ci baneen anam. Buuru Nduruxlaan ci la rocc ab jaaseem daw ngir songu maamam boobu nga xam ne moom la jàkkaar lool mu wax ko kàddu yooyu. Waaye laataa muy àgg ci la maamam boobu daldi mes dem ab yoonam. Buur nag talatul dara ndax bëggatul ñu rey yaa dikkoon. Buuru Nduruxlaan ci la daw ay xel daldi génn pale ba. Comme que pale ba amul benn góor, desul benn dag, ndax dagam yépp dem nañ ca xare ba. Buuru Nduruxlaan ci la dawal boppam ca gétte ga nga xam ne foofu la denc ay fasam. Noonu mu daldi tekki benn fas boo xam ne moo gën a gaaw ci mbooleem fas boo xam ne nekk na ca dëkk ba. Buuru Nduruxlaan war ca kaw fas wa, dàq ko, fas wa daw ay xel ngir buur mën a dab ay dagam yi mu yabal ngir ñu rey yaa dikkoon ak buur Mamadu indil ko bopp yi. Noonu buuru Nduruxlaan moo ngi làbbali fas wi, fas waa ngay daw ay xel ngir mën a dab dag yooyu nga xam ne ñoom la yabal ngir ñu songu waa dëkkantaan. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Ginnaaw bi yaa dikkoon naxee buur Nduruxlaan ba jaxase am xelam, ba buur Nduruxlaan war ci aw fasam ngir mën a dab dag yi mu yabaloon ngir ñu songu waa dëkkantaan. Noonu tam yaa dikkoon daldi soppeeku benn picc ci àll bi, ndax boobu am na pouvoir nu ko neex lay mel. Topp ci ginnaaw fas wi, fas wi di daw ay xel, moom it muy naaw ay xel topp ci ginnaawam. Boobu yaa dikkoon lal na ay pexeem ba pare, xam na fan la war a jaar buur Nduruxlaan ba mën a jot ci téere boobu nga xam ne moo nga ca ndiggam. Yaa dikkoon bi mu naawee ba xam ne yoon bii moo jëm dëkkantaan, buuru Nduruxlaan du masa wàcc yoon bi. Yaa dikkoon ci la naaw ay xel daldi romb fas wi. Bi mu naawee ba sori loolu ci àll bi, foo xam ne buur Nduruxlaan ak seegu fa, yaa dikkoon daldi wàcc soppeekuwaat daldi nekk jëmmi yaa dikkoon. Xam ne bii moom soppalikuwul maamu buur Nduruxlaan, soppalikuwul laneen. Jëmmi yaa dikkoon mi nga xam ne buur Nduruxlaan bëggatul ñu rey ko, moom la yaa dikkoon daldi soppaliku. Waaye tam yaa dikkoon nekk xale bu jigéen bu am xel, ndax yoon boobu mu jël daanaka tuuti lay dox mook buur Nduruxlaan ñu daje, ndax buuru Nduruxlaan fas wi mu yor dafa gaaw. Yaa dikkoon xam ne bu dajee ak buur Nduruxlaan ci anam boobu dara dalu ko, xel mën na tey, ndax buuru Nduruxlaan xel mu rëy la yor. Ba tax na yaa dikkoon dafa xool ci àll bi benn bant bu ñaw, mu dagg benn dagg bu mag ci tànkam, dagg benn dagg bu mag ci loxoom, waaye tam dagg benn dagg bu mag Ci lexam. Daret ji di tuuru di wàcc ci ay yéreem. Yaa dikkoon daal ne daret ji tuuru ci man mooy doon darñeel daret bi war a tuuru dëkk bii di Nduruxlaan. Daret dootu fi tuuru, ndax bisub tey la jafe-jafe yépp di jeex. Noonu la yaa dikkoon nag commencé di soox, mel ne nit ku sonn, mel ne ku loon dund ay fitna. Jël yoon bi nga xam ne moo jóge dëkkantaan jëm Nduruxlaan. Jamono boobu tam buur Nduruxlaan moo ngi jóge Nduruxlaan jëm dëkkantaan, xam ne ñoom ñaar dañoo war a daje ci yoon bi, bu kenn wàccul yoon bi. Noonu buuru Nduruxlaan dàq aw fasam, fas waa ngay daw ay xel wutali dëkkantaan. Yaa dikkoon tam jël na ab yoonam di daanu, di jug, di tërëf, di xalangu ci suuf si, mel ne ku loon dund ay fitna. Waaye yaa dikkoon bi mu doxee tuuti ci la seen benn poussière bu bari ci yoon bi nga xam ne moo jëm Nduruxlaan. Bi mu séenee poussière bi, xam ne nag léegi buur Nduruxlaan agsi, ndax poussière boobu ku ko xool xam ne poussière fasam bi la, ndax fas wi xel yi muy daw tax na mu yëkkati suuf si ba daanaka yoon bi yépp dafa poussière. Nes tuuti la yaa dikkoon seen buur Nduruxlaan génnee ci biir poussière bi, yéeg ca kaw fas wa, war a daje ak moom ci yoon bi. Yaa dikkoon bi mu ko séenee daldi tàllal ay loxoom, mel ne ku soxla ndimbal, daldi daanu ci suuf, jugaat, commencé di dox mel ne ku sonn. Waaye buur Nduruxlaan tam ci kaw fas wi, bi mu xoolee xale bi, gis tolluwaayu xale bi ak yére yi nga xam ne moom la xale bi sol ak létt yu mu lettu, buur Nduruxlaan gëmewu ko, ndax dana ko jàkk rekk xam ne xale bii mooy yaa dikkoon mi nga xam ne moom la bañ ñu rey ko ba tax mu bëgg a dab ay dagam. Noonu buur Nduruxlaan daldi yuuxu ci kaw fas wi. Noonu la cëppeeloo ci kaw fas wi, daanu ci suuf, xalangu, jug daw ay xel ngir gàttanu yaa dikkoon. Yaa dikkoon tam bi mu gisee buur Nduruxlaan di daw ay xel ngir dajeek moom, ci la yaa dikkoon daldi muuñ, xam ne lépp sotti na. Yaa dikkoon nag bi mu muuñee dafa daanu ci suuf, créer benn occasion, mel ni ku xëm. Buuru Nduruxlaan ci la ñëw leewu yaa dikkoon, teg ko ci ay loxoom, tàpp ay lexam, lu nekk mu def ko ngir yaa dikkoon yeewu. Waaye nag yaa dikkoon mel ni ab néew ci ay loxoom. Buur Nduruxlaan commencé di tiit ak di jaaxle, di ragal ba xam yaa dikkoon dafa dee. Naam, loolu lépp yaa dikkoon moo ko tey, waaye buur jaaxle na lool. Buur nag sant bi mu jotaatee ci koor bi te dag yi mu yabaloon tàggalewun boppam ak baatam. Moom comme que jot na ci yaa dikkoon te kenn tàggalewul boppam ak baatam rekk, sant na. Noonu la buur leewoo yaa dikkoon, yéegal ko ci kaw fasam. Noonu mu dàq aw fasam wutaliwaat dëkkam boobu di Nduruxlaan, fas yéene def lu mu man ak lu mu mënul ba yaa dikkoon njaay moomu du dee benn yoon, ndax buuru Nduruxlaan dafa gëm ne yaa dikkoon moo war a sauver ak nguuram, ndax yaa dikkoon bi mu soppalikoo nekk maamam, bi mu ñëwee ci pale ba, loolu la ko gëmloo. Noonu buuru Nduruxlaan moo ngi daw lu mu man ci yoon bi ngir bëgg a gaaw a àgg ci paleem ba mën a def lu mu man ak lu mu mënul ba yaa dikkoon njaay yeewu. Noonu la dawee benn diir bu gàtt, daldi àgg dëkkam boobu di Nduruxlaan. Jamono boobu waa Nduruxlaan moom ñoo ngi woon ci jaaxle, nekk ci ab waxtaan, ndax buuru Nduruxlaan na mu génne woon dëkk ba war ci aw fasam ak xel yam fa génne jaaxal na leen, ba bim leen wanee ginnaaw waa dëkk ba ñépp moom lañ doon waxtaane. Waaye bi ñu toogee ab diir ci lañ jekki-jekk gisaat buur Nduruxlaan daldi ñëwaat ak ay xel. Waaye nag bii yoon dafa indaale xale bi nga xam ne moom la yónnee woon pour ñu indil ko boppam. Xam ne ñu jot a xàmmee xale bi, bi ñu gisee xale bi ci kaw fas wi, dañ doon yéemu naan buur kay lii a tax mu génnee fi ak fitna. Noonu la buuru Nduruxlaan dawalee aw fasam ba ca pale ba. Noonu mu cëppeelu ci fas wi, daldi wàccee xale boobu di Yaadikoon, leewu ko ci ay loxoom, daw daldi dugg ak moom ci biir këram.
Noonu la buuru Nduruxlaan demee ba ca pale ba, tëral Yaa Dikkoon ci benn lal, commencé nag di def lu mu man ak lu mu mënul ngir Yaa Dikkoon yeewu. Buuru Nduruxlaan génn na, laaj na fajkat yi dàq faj, mu woolu leen ca biir pale ba. Ku nekk tam yaa ngi jéem lépp lu ñu xam ñoo ngi koy def ngir Yaa Dikkoon yeewu. Waaye nag Yaa Dikkoon gëmm ay bëtam, fàtt ay bakkanam, mel ni ab néew ci seen kanam. Noonu lañu nekkee ci Yaa Dikkoon ba ñoom ñépp jaaxle, ba ñoom ñépp sonn. Buuru Nduruxlaan nag dem ba ñàkk yaakaar, daldi énervé. Noonu mu commencé di tëkku fajkat yi, naan buñ ko fajul ba mu jug da leen di rey. Fajkat ya tam jaaxle, commencé di tiit, ba tax na ñoom it ñuy def lu ñu man ak lu ñu mënul ngir Yaa Dikkoon yeewu. Noonu ñu nekk ca benn diir bu yàgg, waaye kenn mënul yee Yaa Dikkoon. Yaa Dikkoon ne tekk, mel ne ku dee, xam ne mbooleem ku ko tiim di ko faj dangay jàpp ne kii nga tiim danga ko mënta wax buur rekk, waaye dundul, dafa dee. Waaye nag bi ñu demee ba sonn, dem ba xam ne wax dëgg moo fi des, kenn ci ñoom daal di tourné, dal ne ko: wax dëgg Yàlla buur, bay boo nga rey ñu, waaye nag def nañu lu ñu man, xale bi moom dundul, te ba mu deewee tam yàgg na. Kàddu googu bi mu duggee ci noppi buur Nduruxlaan, buur dane bëreet ci gàngunaay bi, daldi rocci ab jaaseem ànd ak mer lool. Noonu Yaa Dikkoon daldi xam ne bu deful benn effort, buuru Nduruxlaan dina rey fajkat yi. Ci la Yaa Dikkoon daldi sëkkat. Yaa Dikkoon bi mu sëkkatee, ñi doon ko faj ñépp daldi geesu. Kenn gëmul yeewu gi Yaa Dikkoon yeewu. Ñoom ñépp ñu daw tiim ko. Yaa Dikkoon daldi sëkkataat ñetti yoon, di àppaat mel ne ku sonn. Buur tam bi mu déggee sëqat yi, ci la sànni ab jaaseem, daw daldi ñëw tiim Yaa Dikkoon. Noonu buuru Nduruxlaan ànd ak mbégte lool. Yeewu googu nga xam ne Yaa Dikkoon yeewu na ko, gëmewu ko benn yoon. Xam ne buur dafa kontaan ba dafa siggi daldi sant Yàlla. Yaa Dikkoon mi tëdd ci lal bi ak mbooleem fajkat bu taxawoon ca bërëb boobu, danga jël sa loxo taf ko sa gémmiñ, ndax buuru Nduruxlaan dafa taxawoon di woote woo palaasu Yàlla, xam ne dafa loon weddiloo waa dëkkam Yàlla, di leen jaamuloo ay xërëm. Tey moom mu am mbégte, kontaan ba bi muy sant Yàlla sax teyu ko. Noonu buur Nduruxlaan daldi geesu ay jaamam, gis kenn ku nekk jël sa loxo teg ko sa gémmiñ, ndax sant gi mu sant Yàlla daf leen a jaaxal, ndax guleet ñu dégg buur Nduruxlaan sant Yàlla. Buur Nduruxlaan bi mu geesoo gis ne ñépp a ngi koy xool, ci la wax ak ñoom ñu génn pale bi, bàyyi ko mu des ak Yaa Dikkoon. Fajkat ya tam ñoom it ci lañ sant, ndax Yaa Dikkoon bu deewoon buur Nduruxlaan da leen di rey. Ñoom ci lañ wan ginnaaw buur, daldi génn pale ba, bàyyi buur Nduruxlaan ak Yaa Dikkoon ca biir pale ba. Buur Nduruxlaan toog ci wetu Yaa Dikkoon, dal ne ko: ay xale bi, jugal fii nga tëdd, yow tëdd waru la, sama nguur gi yëngatu na, te yow rekk laa yaakaar ngir nga dimbale ma. Yow rekk yaa ma mën a sauver ci sama nguur gi. Sama maam boobu nga xam ne workat la, jaxase ma ak yow ba ma yabal samay dag ngir ñu tàggale sa bopp ak sa baat. Waaye nag sant naa seen Yàlla ji, ndax seen Yàlla ji moo la sàmm ba tey ma njëkk laa jot ci ñooñu, ndaxte xam naa ne samay dag bu doon ñoo la njëkk a gis, heure bi kenn waxatu la. Yaa Dikkoon daal di wax ak moom kàddu yu suufee, mel ne kuy bëgg a dee. Yaa Dikkoon daal ne ko: buuru Nduruxlaan, dellu si waat naa ci say loxo, te man mii maay ki lay jàppale ba sa nguur gi kenn du ko mën a daaneel. Gis nga sa maam boobu boole na ma ci combat bi, ndax bi nga ma yabalee dëkkantaan ngir ma dem yóbbu sa doom jooju di Linguère Mané, bi ma demee dama ko wàccee rekk wéyalaat sama yoon ngir ñëw ànd ak yow liggéey. Waaye bi may ñibbisi ci yoon bi, sa maam boobu ci la ma kidnappé, wax ne dama ko bëgg a yàqal liggéeyam, boole ma ak ay jinne, yóbbu ma ci benn bërëb, takk ma fa ba ma dëgër, di ma fitnaal. Sama yaram bi nii mu mel yépp, sa maam boobu moo ma ko def.
Noonu buur Nduruxlaan daldi koy tontu, waaye tam daldi dëggal ay waxam, ne ko sama maam boobu ñëw na fi tey, lépp la ma wax, pexe yi mu teg yépp ba jàpp la ba yóbbu la, lépp wax na ma ko. Pexe yi mu teg tam ba jaxase la ak man, ba ma jàpp ne danga ma wor, ba ma yebal samay dak ngir ñu rey la, lépp wax na ma nu mu demee. Wax ma tam dina la bàyyi tey ngir nga daje ak sama dag ya ba ñu rey la. Dama xamul nag lan moo tax dajewoo ak sama dag ya. Yaa di kon dal ne ko dama xam ay pexeem, waaye tam dama xam yoon bi nga xam ne sa dag yooyu foofu lañu jaar. Lii moo tax ma jiwaloo ak ñoom ci àll bi, fexe ba dajewuma ak ñoom ci àll bi, ndaxte xam naa ne bu ma daje woon ak ñoom dinañ ma song sonal ma ngir bëgg a dagg sama bopp, ndax neexal yu rëy yi nga teg ci sama bopp bi dina leen jaral lu nekk. Noonu buur Nduruxlaan daal ne ko ah, kon neexal yi ma teg ci sa bopp bi yow xam nga ko? Yaa di kon daal ne ko man lu ma xamul amul, maa ngi woon fee de, waaye lépp lu xewoon ci tund bi maa ngi loon ko xam. Noonu buur Nduruxlaan daldi reetaan ànd ak mbégte, dal ne ko xale bu am xam-xam nga yow, gëm naa ne yaa ma mën a sauver, te bu ma ànd ak yow sama nguur gi dina nekkaat ca kaw. Yaa di kon daal ne ko loolu mooy am. Baa téere bi nekk ci sa ndigg bi, sa maam boobu bi mu ñëwee di la ko laaj, baa joxoo ko téere bi? Noonu buur daal ne bëreet defaraat toogaayam, ne ko yow kan moo la xamal téere bi? Yaa di kon daal di muñ, daal ne ko buur Nduruxlaan, man yaa di koon lu ma xamul amul. Gis nga sa maam bi muy ñëw ci yow di la jéem a neexal ngir jiboowaat ak yow, loolu lépp daloon teg ay pexe ngir mën a jotaat ci téere bi, ndax tànk yaa ngi ànd ak téere boobu nekk sa ndigg bi, moom dina la fexeel ba sonn waaye du la mënal dara. Ba tax na mu ñëwoon pour jiboo ak yow ngir nax la ba jot ci téere bi, daldi wëlbati ko wor la, daaneel sa nguur gi. Noonu buur Nduruxlaan daldi yëngal ab boppam, dal ne nii laa ko njortoo woon, nii laa ko njortoo, moo tax bi ma ko laajee ma tàng ci kawam. Lenn rekk moo ko may saas li muy mes, waaye bu doon taxaw na ba ma jàkkaarloo ak moom, dinaa jël sama jaasi bu ñaw bi tàggale boppam ak baatam. Waaye nag yow xale bi ku am xam-xam nga, yow moom ku Yàlla may xam-xam nga, ndax jotaay boobu fekku la ci pale bi. Sama jotaay ak sama maam kenn mësu cee xam dara. Yow nga ñëw détailleel ma benn par benn, mel ne ku fekkee woon jotaay bi bi may wax ak moom. Yow de gën naa laa bëgg te gën naa laa wóolu. Noonu yaa dikkoon jël ab loxoom dugal ko ci biir yéreem, daldi am lu mu génnee ci biir yéreem, benn sunguf su wert, daldi koy ngëb ci loxoom, tàllal ko buur Nduruxlaan. Buur Nduruxlaan daal ne ko lii lan la xale bi? Yaa dikkoon daal ne ko lii moo lay may pouvoir ba sa maam saa boo leen jàkkaarloo tee dootu la mën a rëcc, dinga ko mën a rey ba jéggi ab néewam. Waaye tam lii mooy gën a yokk sa kaaraange, gën a yokk sa nekkin ci dëkk bi, gën a gaaw loolu ci sa dëkk bi nekkaat ci yoon bu baax, nguur gi nekkaat ci anam bu baax a baax. Noonu buur daldi kontaan, dal ne ko sunguf si nan laa koy def, dama koy sangoo? Yaa di kon dal ne ko déedéet, téere bi nekk sa ndigg moom ngay tekki, nga tijjil ma béjjën biñ ko ëwee, ma sottil la sunguf si ci biir béjjën bi. Boo paree nga tëjaat béjjën bi, takkaat téere bi ci sa ndigg. Noonu buur Nduruxlaan daldi jàkkaarloo ak yaa dikkoon saase xar kanam gi, xar kanam gi soppeeku carrément, xam ne téere bi boo ko tuddee dafay mer mer goo xam ne kenn du xam mer gi nu mu toll. Yaa dikkoon gis ne buur Nduruxlaan mer na. Noonu buur Nduruxlaan daldi jug ci wetu yaa dikkoon, daldi dox dox ba tolloo ak jaasi bi mu sànni woon, daldi sëgg for jaasi ji. Ay bëtam a ngi xonku, kanam gaa ngi saxaar. Yaa dikkoon jàkkaarloog moom, tàllal ko loxo bi nga xam ne ci la def sunguf soosu nga xam ne moom la ko digal ngir ñu sotti ko ci béjjën bi.
Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam, Yàlla mën la cee musal. Noonu la buur Nduruxlaan jàkkaarloo ak Yaadikoon, ñoom ñaar ñuy xoolante ci ay biir bët. Buuru Nduruxlaan ne tekk ba yàgg, ne ko: "Xale bi, lan nga wax léegi?" Yaadikoon ne ko: "Sunguf sii ma la tàllal, gàllaaj gu foor la. Téere bi nga takk sa ndigg, téere boobu ngay tekki, nga ibbil ma béjjën bi nga xam ne moom lañu ëwee téere bi, ma sottil la sunguf si ci biir béjjën bi. Gis nga loolu, boo ko defee, am na ay njariñ yu bari yoo xam ne dina la gane si. Njariñ bi njëkk te gën a neex mooy sa nguur gi doo ci masa wàcc, te yow buur Nduruxlaan doo masa màgget. Bis bu set dangay gën a dellu xale." Noonu buur Nduruxlaan daldi xippi ay bëtam, ndax loolu neex na ko lool. Waaye nag yaa dikkoon tegal ko ci loo xam ne moo ko gën a neex. Yaa dikkoon dal ne ko: "Waaye tam nit ku dee dégg rekk nga ciy am. Waaye nag yow buur Nduruxlaan, doo masa dee ci àddina tànk yaa ngi ànd ak téere boobu nekk sa ndigg te nga sotti ci sunguf sii ma la jox." Buur Nduruxlaan nag wax jooju nekk mbégte ci moom, ndax nguuram gi mësu cee bëgg a wàcc, te xam na ne dee moom bu ñëwee faawu day dee wàcc nguur gi, kon mu ñàkk a dee moo ko gënal. Bi ko yaa dikkoon waxee loolu, ci am xelam mu rëy ba tey taxagul mu gëm yaa dikkoon, ba tey am xelam dalagul. Buur Nduruxlaan dal ne ko: "Xale bi, yow est-ce que nekkoo di ma nax? Est-ce que sama maam mi may fexeel ngir daaneel sama nguur gi, sama maam boobu est-ce que yebalu la? Ndax man sama maam ñaari wax la ma wax. Njëkkoon na maa feeñu ne ma yéen ñaara ànd jamono bi yow lay liggéeyal. Tey jii mu feeñuwaat ma ne ma loolu lépp ay pexe la woon, moo ma yàqal fexe ba tàqal la ak man. Ñaari waxam yi xawma ban laa ci war a gëm, ndax man sama téere bii képp ku ma ko tekkiloo jàpp naa ne yaay sama noon bi gën a mag. Te nag tey jii ñaari nit tekkiloo nañ ma ko, muy sama maam ak yow mii toog. Sama maam nag dund naa ak moom ay fitna ba jotul ci téere bi, waaye nag yow mënumaa dund ak yow ay fitna, ndaxte xawma fan nga féete. Xawma sama maam ñaari wax yim ma waxoon ban moo ci nekk dëgg, bu njëkk ba wala bu mujj bi. Ba tax na daal sama xel dalul benn yoon. May tekki téere bii di la ko jox, nga ciy sotti ay sunguf, te sunguf sii nga yor xawma fan la bàyyeekoo." Noonu yaa dikkoon dal ne ko: "Dëgg la buur Nduruxlaan, képp ku ndëbin rey sa maam, foo seen lu ñuul dangay daw. Comme que ki la njëkk a wax day daaneel sa nguur gi, téere bii ci sa ndigg bi ci la bëgg a jot. Kon man mii bëgg a yëkkati sa nguur gi, bu ma la laajee téere bi sa xel dina ñaaw. Waaye nag ma am lu ma la bëgg a laaj, ndax yow boo ma joxee téere bi, man fan laay jaar ba daw ak téere bi? Loolu rekk laa bëgg a xam."
Buur daldi geesu gauche ak droite, gis ne porte yépp tëju na te moom rekk moo mën a tijji porte ya nekk ca pale ba. Mu daldi xoolaat yaa dikkoon, gis gaañu gaañu bi mu am ci tànk bi, gaañu gaañu bi mu am ci loxo bi, ak ba mu koy indi ca pale ba ni mu sonnee ba nelaw ay nelaw yu yàgg. Buur daldi xalaat ci am xelam, xale bii daal bari na xam-xam loolu, waaye nag du rab du jinne, kon mënul seey ak sama téere bi, ndax nit la comme man. Naam xale bu bari xam-xam la, waaye bu ma ko joxoon téere bi tam mënul dem ak moom. Waaye nag buur Nduruxlaan taxul benn yoon xelam dal ba tey. Buur Nduruxlaan jàpp ab sikkinam di jaabante gauche ak droite, di yëngal ab boppam, di waxtaan akum xelam. Xel mi naan ko tekkil téere bi nga jox ko xale bi mu defal la ci sunguf si, ndax loolu mooy sa njariñ te mooy tax sa nguur gi mën a yëkkatikuwaat. Baneen xel mi naan ko xale bi lépp lum la wax du dëgg, xale bi sa maam moo ko yónni, lenn rekk la bëgg, récupérer téere bi dem ak moom. Waaye bu xalaatee récupérer téere bi dem ak moom, dafay xoolaat yaa dikkoon dal ne kii su ma ko joxee téere bi amul fenn fu mu mën a jaar ba dem ak téere bi, ndax bunt yépp tëj naa ko. Yaa dikkoon ci xel mu rëy mi, bi mu xoolantee ak buur ci la xam ne buur moo ngi am ay sikk sàkka, maanaam xel maa ngi nangu ak di bañ. Yaa dikkoon nag pour mu gañe confiance am, yaa dikkoon daal ne ko buur, sama loxo bii ma la tàllal def ci sunguf si, sama loxo baa ngi bëgg a toqe, te sunguf si waruma ko dugalaat sama yére lu dul dama ko sotti ci béjjën bi. Lenn nag xamal naa la ko, sunguf si ngay xeeb moo war a taaral sa nguur gi, moo war a yëkkati waat sa nguur gi. Te nag buur, nga bañ a feebar, bañ a màgget, bañ a dee, dara dàqu ko ci àddina, ndax loolu boo ko amee am nga lépp, ndax nit ñépp dee rek lañu ragal. Te sunguf si boo ko defee ci béjjën bi ba takk béjjën bi, yow moom dootoo feebar, dootoo màgget, waaye tam dootoo dee benn yoon. Ay junni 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 at yu nekk suñu kanam dina fekk ñépp dee, baneen jamono ñëw ba jamono boobu ñépp dee, baneen jamono ñëwaat ba ñépp dee. Waaye nag yow tànk yaa ngi ànd ak béjjën bi, sunguf sii ma la jox ànd ak béjjën bi, yow doo masa dee. Jamono yooyu yépp danga koy fekkee, te it xale bu ndaw ngay doon, doo masa màgget. Buur daldi siggi xol yaa dikkoon, dal ne ko dégg naa la xale bi, ànd naa ci ak yow tam. Xalaat yu ñaaw yiy ñëw sama bopp bi yépp, jàpp naa ne sama maam mi bëggul ma ànd ak yow moo koy def sama bopp, mais yow xam naa ne xale bu baax nga. Kon may ma tuuti ma dugg ci sama néegu bopp, simmi juróom-ñetti yére yi ma tegale, tekki téere bi, indil la ko nga def ci sunguf si. Yaa dikkoon daal ne ko buur maa ngi lay xaar, loolu de boo ko defee di nga def li gën ci yow. Buur daal di jël ab jaaseem teg ko ci kaw gàngunaayam, daal di wan ginnaaw yaa dikkoon, dugg ci biir néegu boppam, daal di tëju. Buuru Nduruxlaan defaat na ca néegam 2 heures de temps, ñaari waxtu. Ñaari waxtu am na ko ca néegam di xalaat ak di insister, waaye bi mu insister ba yàgg ci la jekki-jekk daal di simmi juróom-ñetti yére yi, daal di tekki téere boobu nga xam ne takk na ko ay at yu bari ci ab ndiggam. Bim ko tekkee daal di solaat ay yéreem, génn ak téere bi, fekk ji yaa dikkoon ca biir pale bi. Yaa dikkoon jàkkaarloo ak moom, ñoom ñaar ñuy xoolante. Noonu la buur Nduruxlaan doxee ba fekk si yaa dikkoon fi mu tëdd, mu daldi tiim yaa dikkoon. Buur Nduruxlaan daldi ibbi béjjën bi, tee béjjën bi ak ñaari loxoom teewin bu dëgër, dal ne ko xale bi, man nga sotti sunguf si, ma tëjaat béjjën bi, delloowaat ko sama ndigg. Yaa dikkoon daldi jug toog, dal ne ko buur, béjjën bi xanaa dinga ma ko jox, man sama jëmmi bopp ma sottil ci sama bopp sunguf si, jat ci jat yi mu war a àndal, tëj ko delloo la ko nga takk ko. Wala buur yow danga maa wóoluwut, sànq ba tey maa ngi insister, waaye gis naa ne yow wóoluwoo ma. Gis nga sa xalaat yu ñaaw yi ngay am ci man.
Lépp say pexe maam la, ndax bëggul benn yoon nga ànd ak man. Kon bàyyi ma ma dem bu dee wóolu woo ma. Bi Yaadikoon waxee loolu daldi jug, mel ne ku soox, mel ne kuy bëgg a daanu. Buur bi mu ko xoolee xam ne kii mënulul boppam dara, kon bu ko joxee béjjën bi tam mënul dem ak moom. Buur daldi taxawu Yaadikoon ba mu toogaat ci kaw lal bi, mu daldi yëkkati téere bi tàllal ko Yaadikoon ngir jox ko Yaadikoon. Waaye nag Yaadikoon bi mu téewee téere bi ci la gëmmu ay bëtam, xalaat ci saasi ngir dellu ca doj boobu mu jóge woon, xam ne buur diggante bi mu jox Yaadikoon téere bi ak diggante bi mu mujjee gis Yaadikoon mëtul benn seconde.
Oh no!
Ca Yàlla, buuru Nduruxlaan aw fitam daldi rëcci. Bi mu jekkee jekk gisatul Yaadikoon, mu toxoñ ay bëtam daldi yuuxu, xoolaat ci kaw lal bi, gisul benn mbindeef ci kaw lal bi luy niroo ak Yaadikoon. Buur gisu ko ci biir pale bi, xam ne Yaadikoon téere bi dafa tegu ci loxoom, mu ne mes dem ak yoonam.
Bis boo gis am na bis bu muy xaar. Buuru Nduruxlaan, sab bis agsi na. Képp ku ñu wax ëllëg du añ du reer, waaye lu mata suuraale la, nga jàppee ko ay waxi kase, bis ba daa agseegul. Mais nag yow buur, tey sa bis agsi na. Dinga xam ne bisub tey loo waroon a suuraale la. Man yaa dikkoon njaay, waxuma ni nga def sama baay Malick ak ni nga def sama yaay Penda, dama jëlalaale sama bopp. Waaye mbooleem ku nekk ci dëkk bi nga masa toroxal mbokkam wala nga masa tuur deretu mbokkam, dinaa fayal ñépp seen bor. Man yaa dikkoon dinaa la toroxal bëccëgu ndara kàmbu ci diggu dëkk bi, te doo ci man dara, te doo ci man dara, te doo ci man.
Oh, jàmbaar daanu na! Ay waay, yàqu na! Ay waay, yàqu na! Ay waay, yàqu na!
Ndeysaan, nguur de neex na lool, waaye njëkke ku ko Yàlla teg sa loxo daf laa sas. Waxu la nga dund ci bànneex, waaye dana la pareel nga dékku naqar yi ngir sag njaboot dund bànneex. Saa boo xañee sag njaboot bànneex, di leen dunduloo naqar, bànneex bi yépp nga féetewoo ko, jàppal ne bis moo ngi ñëw ci biir bis yi, te bis boobu faw mu agsi. Bépp bànneex boo dundoon xañ ko ay nit, bànneex bi dina wëlbatikuwaat nekk naqar, weex ci yow xat, te doo ci man dara. Te Yàlla lépp lu mu dénk nit mën na ko nanguwaat ci ay seconde yu néew, te bu koy nangu du yabal ponkal comme moom, déedéet. Yàlla saa buy daaneel ponkal day xool ku doyadi, ku ñàkk fayda ci biir nit ñi, mu ne ko yow laa tànn ngir nga daaneelal ma kii nga xam ne jàpp na ne kenn mënu ko fay jëlee. Yàlla dooleel ko, sàmmoo ko, aar ko, pexe muñ ko mën a nasal ak luñ ko mënti def, teewul Yàlla dina ko ci génnee ba bis bi muy am ndam. Waaye nag yow moomu Yàlla dooleel, yow ngal la na nga xippi say bët, xam ne Yàlla kàttan bim la may ba nga jëlee fi ki fi nekkoon, boo nekkul ci yoon bi mu bëgg, ëllëg mën na may kaneen kàttan bu raw kàttan boobu, jëlee la fi ci anam bu gën a ñaaw, anam bu gën a metti, te bu boobaa doo ci man dara, ndax Yàlla lu mu dogal jaam bi mënu ci dara, jaam bi mënu ci dara, jaam bi mënu ci dara.
E heema boobo bonɗo e nder lebbi daɓɓi a taaɓiima.
Noonu la Yaadikoon delluwaatee ca biir doj ba, daldi fekk ji jinne jooju nga xam ne mooy maami buur Nduruxlaan. Jinne jooju bi mu gisaatee Yaadikoon ci kanamam ba pare, Yaadikoon tee gàllaaj gi ci loxoom, Moom dafa yéemu ci Yàlla. Dal ne ko: "Xale bi, yow naka nga def ba jot ci gàllaaj gi?" Gëmul ne Yaa Dikkoon lijjanti na gàllaaj gi ba tee ko ci loxoom. Yaa Dikkoon daldi muñ, ne ko: "Man Yaa Dikkoon, lu ma mënul amul. Dama jël sa image bi ma fi jóge woon, gisante ak buur Nduruxlaan." Noonu mu nettali ko pexe yi mu teg ci image boobu yépp, ba ni mu esegee ci imaasu maamu buur Nduruxlaan. Yaa Dikkoon tam nettali ko ni mu def ba gëmloo buur Nduruxlaan Yaa Dikkoon daf laa bëggoon a dimbali, ba buur Nduruxlaan intéressé wu ci Yaa Dikkoon. Yaa Dikkoon nettali ko ni mu def ba tasee ak buur Nduruxlaan ci àll bi, ba mu yóbbu ko këram, ak kàddu yi mu ko wax ba nax ko ba jot ci gàllaaj gi. Bi mu nettalee lépp jinne ji, jinne ji dafa yéemu, sonal Yaa Dikkoon loolu, di ko laaj ba xam ban mbindeef la ci mbindeefi Yàlla yi, ndax gëmul ne nit la, gëmul ne rab la, waaye tam xam na ne Yaa Dikkoon du jinne. Yaa Dikkoon ne ko: "Nitu simple la, sama dox ci biir àll bi ak ñi ma jëflanteel ci biir àll bi moo tax ma dajale xam-xam bu bari ci sama jëmm ji. Xel mi may doxee tam ma boole ko ak ay jat yoo xam ne lu ma ci bëgg dama koy am. Ba pare ma nekk nit koo xam ne Yàlla dafa ànd ak man ci jamono bi ngir li ma doon yóotu ma jot ci." Waaye kàddu yooyu mu doon wax jinne ji tax na jinne ji gën a sawar ci tuub, bokk ci Yaa Dikkoon, gëm Yàlla gi mu gëm, ndax Yaa Dikkoon kàttan bi mu àndal ba kenn mënulu ko dara, saa bu ko tuddee dafay wax ne Yàlla moo ko defal. Noonu ñoom ñaar ñu nekk ca doj ba, nekk fa benn diir bu yàgg di waxtaan, ba yàgg Yaa Dikkoon mel ne ku tiit, daldi jug taxaw. Jinne ji laaj ko lan moo xew. Yaa Dikkoon ne ko dafa am jaan joo xam ne moo fexe ba ma jàpp rabu àll bi, ndax moo ma wax nan laa ko war a fiiree, muy rabu àll bi ma lekk ba am xam-xam bu bari. Jaan jooju fa ma ko takkoon dama ko fa fàtte. Noonu ci saa si Yaa Dikkoon daldi gëmmu ay bëtam, xalaat cim xelam dem fekk ji jaan ji. Bi mu xippee ay bëtam gis boppam ci kanamu jaan ji. Moo ngi ko fekk mu sonn lool, ndax ay bis jaan ji buusewul, waaye lekkul naanul. Ci la ko Yaa Dikkoon jël mes ak moom ñëwaat ci biir doj bi, toppatoo ko, defaral ko mu lekk, taxaw ko ca anam ya war, ba jaan ji mel ne ku mësul dund ay bis te lekkul. Noonu Yaa Dikkoon daldi waxtaan ak jinne ji, ne ko mën nga dajale sa njaboot gi, ñoom ñépp ñu ñëw, ñun ñépp ñu ànd dem ci Maam Kumba, ma fekk ji sama yaay ak Maam Kumba, te mën a jox Maam Kumba téere bi nga xam ne moo ma ko yónni woon ngir ma jëlee ko ci buur Nduruxlaan. Jinne jooju daldi yuuxu yuuxoom boobu nga xam ne moom lay woowee ak njabootam. Bi mu yuuxoo ay sigont yu néew, njabootam gi yépp daldi daje ca biir doj ba. Noonu la Yaa Dikkoon waxtaane ak ñoom, wax leen lu mu bëgg, wax ne dafay ànd ak ñoom ci Maam Kumba. Bu ñu demee Maam Kumba tuubal leen, ñoom ñépp ñu booloo, ndax mbooloo mooy doole. Bu ko defee tund bi gën a mën a naat, ñépp nekk ci jàmm, kenn du yàqal kenn. Noonu la Yaa Dikkoon gëmmee ay bëtam, ànd ak maami jinne yi akuk njabootam. Noonu lañu seeyee jóge ca doj ba, daldi dem ca biir teen ba, fekk ji Maam Kumba ak Penda mi nga xam ne mooy yaayu Yaa Dikkoon. Yaa Dikkoon bi muy àgg ci kër maamam Kumba, fekk na maamam Kumba programme ko, defaraat kër gi ba mu rafet, ndax maam Kumba xam na ne mission bi jeex na te Yaa Dikkoon moo ngi ci yoon bi. Bim ne cëpp jàkkaarloo ak yaayam, mu daw songoo ak moom, nammante kook moom. Penda am mbégte lool ci doomam ji nga xam ne mission yu metti lañu tegoon ci ndoddam, mu def lu mu mën ak lu mu mënul ba dox mission yépp, ñibbisiwaat ca biir teen ba. Noonu tam Yaa Dikkoon nuyoo ak maamam Kumba, maamam Kumba tam sant ko, gërëm ko. Yaa Dikkoon daldi jël téere bi nga xam ne moom la ko maamam Kumba yónni woon ci buur Nduruxlaan. Maam Kumba bi mu jëlee téere bi xool ko, daldi reetaan, kontaan lool, ne ko def nga lépp, ndax xàll nga yoon bi, yoon bi yépp leer na. Maam Kumba daldi laaj Yaa Dikkoon: ñii nga àndal nag Ana lan moo tax nga ànd ak ñoom? Yaa dikkoon daldi koy nettali histoire maamu buur Nduruxlaan. Maam Kumba ne ko kii xam naa ko bu baax, ndax moo loon xeex ak man ci àll bi, lu baax lu ma teg mu indi lu bon ba yàq ko. Yaa dikkoon ne ko lépp jeex na, ndax yónni bi nga ma yónni ci laa dem ba moom leen ñoom ñi, ba lu ma leen digal ñu def. Ci laa leen digal nag ngir ñu ñëw ànd ak yow, ñoom ñépp ñu tuub, yow nga jiite leen nekk seen buur, lépp loo leen tare ñu bàyyi ko. Maam Kumba kontaan lool, daldi nangul lool yaa dikkoon. Jinne yi benn par benn di ñëw ci maam Kumba mu leen di tuubal, ñoom ñépp jox ko bopp ngir dégg ay ndigalam. Ginnaaw ñu def loolu lépp ba pare, maam Kumba daal leen di sant benn liggéey ngir ñu dem wutal ko or ji nga xam ne moo gën a seer ci or yi am ci àddina. Ñoom ñépp ñu daldi maase, daldi demandoo ci biir àll bi. Benn diggante bu gàtt, ñoom ñépp ñu dajewaat ci kër maam Kumba, ku nekk yor or ju bari. Koo xool oram dangay jàpp ne or bii mu yor moo gën a baax. Noonu maam Kumba sant leen benn liggéey, ñenn ñi mu wax leen ñu defaral ko seesu buur, ñenn ñi mu wax leen ñu defaral ko yetu buur, ñenn ñi mu wax leen ñu defaral ko mbaxana, ñenn ñi mu wax leen ñu defaral ko ay yére yoo xam ne lépp or lay doon. Benn diggante bu néew, jinne yooyu nga xam ne tuub nañ ci moom daldi koy defaral lépp ngir ñu préparer yaa dikkoon man koo sampu dëkk boobu di Nduruxlaan. Noonu lañu defalee yaa dikkoon ak yaayam Penda benn feet bu mag a mag ci biir kër maam Kumba.
Cheikh Diallo ngi kabara barale ñonte ngi kabara. No Cheikh Diallo ngi kabara barale ñonte ngi kabara.
Noonu la jinne yi amalee benn feet bu mag, defal benn feet bu mag xale boobu di Yaadikoon. Yaadikoon tam waxtaan na ak maamam Kumba guddi googu, ne ko jamono bi am naa pouvoir bu bari, fu ma neex laay dem ci ay sigontu yu néew. Yoon bi nga xam ne moom laay jaar dem ci kaw asamaan, dem ci looy bi mu jox ma secret bi, laa bëgg nga wax ma ko, ndax waa Nduruxlaan lii ñuy dund dama bëgg ñu gaaw génn ci. Maamam Kumba daldi koy reetaan ne ko yaa dikkoon, est-ce que xam nga ne looy boobu man mii ngay jàkkaar lool la? Bi mu waxee loolu yaa dikkoon, yaa dikkoon dafa jaaxle ne ko maam Kumba. Maam Kumba ne ko yaa dikkoon, looy boobu ngay wër nekkul benn kaw asamaan, looy boobu man mii ngay jàkkaar lool la. Man mii rekk maa la mënoon a wax secret bi war a daaneel buur Nduruxlaan. Yaa dikkoon ne cell ba yàgg, dal ne ko kon maam, wax ma secret bi. Maam Kumba ne ko secret bi def nga ko ba pare, ndax moom laa la mujjee wax ci yónneen bi, muy téere bi nekkoon ci buur Nduruxlaan. Téere boobu rekk nga mënoon a tekki ngir mën a jekk buur Nduruxlaan, mën a daaneel ak nguuram. Yaa dikkoon nag daldi jaaxle ne ko waa maam Kumba, kon ana lan moo tax waxoo ma directement ma dem tekki téere bi, waaye nga yebal ma dëkkantaan ngir ma dajalewaat waa dëkk ba ba ñu nekk benn, yebal ma ci àll bi ngir ma jàpp rabu àll bi lekk ko, doog di ma yebal ma doog di tekki téere bi. Lan moo tax nga jaare la ma ci yoon yu gudd yooyu? Maam Kumba dal ne cell ba yàgg, dal ne ko yaa dikkoon, gis nga lu waay sonnul du ci jariñu. Bépp dëkk boo gis dafa am yoon bu fa jëm, te boo bëggee tëb yoon ba ngir dem ca dëkk ba, man ngaa wadd ca dëkk ba dal ci musiba. Gis nga dafa am benn histoire bu doomu aadama yi di waxtaane, mu nekk benn léeb bu reetaanlu. Sàcc bi loon dugg ci kër gi jaarul ca bunt ba, waaye nee na day tëb miir ba, ndax yoon boobu mooy gën a gaaw pour kenn bañ koo gis. Waaye bi muy tëb miir ba bay wadd ca kër ga, njëkkate foofu mu loon wadd ab teen moo fa ne. Ba mu waddee dafa jàll ci biir teen bi.
Gëmmu ay bëtam naan lii yàlla na doon ay gént. Mu nekk lu reetaan lu waaye lu bari ab jàngat, ndax amaana bu jaaroon ca bunt ba, jaar ca yoon ba, du masa tàbbi ca teen ba. Lii moo tax ma ne la yaa dikkoon, dëkk boo gis am na yoon bu fa jëm. Boo buggee mucc dangay jaar ca yoon ba, ndax bala ngay àgg ca dëkk ba amaana nga xam lu bari ca dëkk ba. Yoon bii nga jaar ba jot ci téere bi tax na nga mën a seere dëkk bii di Nduruxlaan, ndax képp ku regle dëkkantaan ba mu nekk benn, lijjanti ñetti dëkk yu nekkul woon ci jàmm ba ñetti dëkk yépp nekkaat benn nekk ci jàmm, buñ la dénkee dëkk bii di Nduruxlaan dinga ko àttan. Rabu àll boobu tam maloon la rëbbuloo ci àll bi, boo ko rëbbul woon doo mas a gisante ak jinne jooju di maami buur Nduruxlaan, doo mas a jëflante ak moom te doo mas a ànd ak moom ba indil ma ko fii ngir ñun ñépp ñu àndaat nekk benn. Kon loo gis ab yoon la. Boo jëflantewul woon ak moom tam doo mas a am aksi ci buur Nduruxlaan, ndax doo mën a soppaliku comme maamam ba man koo nax ba jot ci téere bi. Kon daal dëkk boo gis am na yoon bu fa jëm. Noonu yaa dikkoon daal ne ko jërëjëf maam, jërëjëf ci yoon bii nga ma jaarale ba ma am lépp lu ma bëgg tey. Kon daal buur Nduruxlaan secret bi ko war a daaneel def naa ko ba noppi, nekkul leneen lu may defaat. Maamam daal ne ko jeex na tàkk, ndax téere bii rekk lañ mënoon a jël ci moom ngir mën a gañe guerre bi. Noonu yaa dikkoon daal ne ko waa maam, ñi mu yabaloon dëkkantaan ngir ñu song waa dëkkantaan nag, est-ce que duma dem kar leen jéem leen a dimbali? Waaye ñoom dañ may wër ngir tàggale sama bopp ak sama baat. Maamam Kumba ne ko ñooñu de fu mu toll nii dañoo mel ne woon ñu loon nelaw ba yeewu. Bi buur Nduruxlaan tekkee téere bi ci ndiggam, takk bi mu takkoon seen xel yi ba ñépp di ko topp tekkeeku na. Ñoom ñépp ci lañu taxawal seeni fas, ku nekk di laaj sa moroom ana fan lañu jëm. Jamono bii nag ñoom ñépp dañoo gëlëm, dañoo réer, xamuñu ana lan moo xew, te yow mii rekk yaa leen mën a dimbali. Yaa di kon daldi téye gàllaaj gi. Maam Kumba ne ko takkal téere bi ci sa ndigg. Yaa di kon daldi takk téere bi ci ndiggam. Maam Kumba dal ne ko demal ci dag yooyu nga xam ne ñoom la buur Nduruxlaan yabaloon, te jamono bi ñoom ñépp jaaxle nañ ndaxte xamuñu lan moo xew. Nga taxaw ak ñoom, waxtaan ak ñoom, dinañ la diglu te lépp loo leen wax dinañ ko def, te lépp loo bëgg tam dinañ ci ànd ak yow. Boo waxtaanee ak ñoom ba ñu dégg la ci ay nopp, ba ànd ak yow ci ay kàddu, nga dem ci biir dëkkantaan armée bañ fa tëjoon te ñu jóge Nduruxlaan, nga waxtaan ak ñoom te nga wax buur ya ñu bàyyi leen, ndax buur Malick jamono bi yow rekk la dégg sa ndigal, ndax li mu am tey ginnaaw Yàlla lépp ci say loxo la jaar. Boo lijjantee lépp ba lépp sotti, nga ànd ak waa Nduruxlaan ngeen dellusiwaat ci dëkk bii di Nduruxlaan. Boo leen ñëwee ba agsi nag coow dina am, ndax buuru Nduruxlaan bu la tegee bët dina jël jaaseem ngir song la rey la, waaye nag du la mënal dara. Te bis boobu mu lay jéem a lor dina am mbetteel mu rëy ci jëmmam ak ci waa dëkkam. Loolu nag bu amee dinga ma gis man ak ñi ma war a àndal, ma indil la yére yi nga war a sol ak sées bi nga war a toog ak yat bi nga war a yor, ma samp la ca digg mbooloo ma. Nga jug nag ca digg mbooloo ma wax mbooloo mi yow yaay kan, ndax jamono bii ba tey yaa ngi dund ak nit ñi, mais kenn xamul yow yaay kan. 4 jours plus tard, ñeenti bis jàll na. Ci biir ñeenti fan yooyu yaa dikkoon dem na ci àll ba, gisante na ak dag yi nga xam ne ñoom la buur Nduruxlaan yabaloon dëkkantaan ngir ñu dagg boppu Mamadu, dagg boppam moom yaa dikkoon indil ko Linguère Mané. Ginnaaw bi ñu gisantee ak yaa dikkoon, yaa dikkoon waxtaan ak ñoom, Yàlla tàggat seeni xol, li leen yaa dikkoon wax yépp ñu ànd ci ak moom.
Ndax boobu Yaadikoon am na pouvoir, waaye tam gàllaaj gi buur Nduruxlaan yoroon ba ñépp di ko topp, gàllaaj googu la takk ci ndiggam. Ba tax na lam doon wax dag yi ñépp dañ cee ànd ak moom. Noonu la àndeek ñoom jàll dëkkantaan waxtaan ak buur Malick. Buur Malick daal di bàyyi armée bi mu jàppoon te ñu jóge Nduruxlaan. Yaa dikkoon tam waxtaan ak ñoom, armée ba yépp déggal ko, jox ko nopp, di topp ay ndigalam. Noonu la yaa dikkoon àndeek ñoom jóge dëkk boobu di dëkkantaan wutali dëkk boobu di Nduruxlaan. Ginnaaw ñu def 2 fan ci yoon bi, daldi àgg dëkk boobu di Nduruxlaan. Waxtu boobu buuru Nduruxlaan jaaxle na lool, ndax buuru Nduruxlaan fu nekk wër na fa Yaadikoon, dugg na ci àll bi, lu nekk daj na ko, waaye gisul Yaadikoon. Waa dëkk ba tam di ko romb gauche ak droite, joxuñu ko benn cër, ndax la mu noote woon waa dëkk ba ba ñu ragal ko, loolu lépp dañ na. Képp ku doon nelaw yeewu nga. Buuru Nduruxlaan am na ñu mu tëkku rey, waaye ba mu leen tëkkoo, waa dëkk bi ñépp dañoo takkatoo bokk wax benn kàddu: kum fi reyati dañ koy rey. Buuru Nduruxlaan bi mu déggee waa dëkk bi di wax loolu, mu xam ne amatul gàllaaj, képp ku ko dóor jaasi dina dugg, ku ko jam fital dina dugg, ndax li laan ko aar dem na. Ci la woote maandu. Saa bu xëyee day toog ci gàngunaayam, yendu ca pénc ma, nanguwul lekk, nanguwul naan. Bu guddi jotee mu dugg ci biir palem. 4 bis yooyu yépp noonu la nekkee ca dëkk ba. Waaye ci ñeenteelu bis boobu nag, ci suba gi, bi mu génnee ba toog ci pénc mi, ci la jekk-jekk dégg waa dëkk bi di yuuxaloo. Buuru Nduruxlaan ci la seen benn fas bu jiitu, benn xale toog ca kaw fas wa, waaye groupe bu fas topp ci ginnaawam, mu nekk armée bi ak jaam yi mu yabaloon ak ay dagam. Noonu lañu dawalee seen fas yi ba gën a jege pénc mi. Buuru Nduruxlaan seen Yaadikoon ci kaw fas wi mu jiitu, mbooloo ma topp ci ginnaawam. Waaye buur bi mu seenee Yaadikoon dafa yuuxu, rocci ab jaaseem, daw ngir rey Yaadikoon, ngir toroxal gim ko nara toroxal ci dëkk bi. Waaye bi muy daw wutali Yaadikoon, gëmmal nga dagg bopp bi ak ñaar ci waa armée bi dawal seeni fas ñëw taxaw ci kanamu Yaadikoon, dox ci diggante buur ak Yaadikoon. Gëmmal nga dagg bopp bi ak ñetti dag yooyu, ñoom ñett ñépp ñu cëppeelu, daldi génnee seeni jaasi jàkkaarloo ak buur Nduruxlaan. Buur daldi jaaxle, dal ni waaw, lan moo xew? Noonu Yaadikoon daldi koy tontu, dal ni ko buuru Nduruxlaan, ci kanam tuuti di nga xam ana lan moo xew. Gëmmal nga dagg bopp bi, jàppal leen ma buur, ngeen takkal ma ko, yeewal ma ko bam ne ngoddu, te bu mu leen rëcc benn yoon. Kàddu googu bi mu génnee ci gémmiñu Yaadikoon, laataa muy daaneel kàddu gi, gëmmal ak ñaar ñooñu bokk ci armée bi ci lañu daw songu buuru Nduruxlaan, pinge ay cëram, daaneel ko, toroxal ko ci kanamu nit ñi, takk ay cëram bam ne ngoddu. Buur di yuuxu ak di wax gëmmal nga dagg bopp bi ak armeem, naan yéen li ma leen defal lépp, tey lii ngeen may faye. Ñoom it ñu naan ko dañu loon nelaw, waaye nag yeewu nañu, te kenn yeewuñu ku dul xale bii di Yaadikoon. Coow laa ngay riir ca dëkk ba, xibaar ba tasaaroo na, ñépp a ngay wax ci li xew. Ñi nekkoon ca biir kër ya ñépp génn nañu ñëw ci pénc ma, waaye ñépp kontaan ci Yaadikoon, ndax kenn ku nekk yéene ba nga amoon ci sa biir xol jëmale ko ci buuru Nduruxlaan, bis boobu Yaadikoon mottali na yéene ji. Ndax toroxal googu ñu toroxal buur Nduruxlaan, yàgg nañ koo yéene buur Nduruxlaan, waaye dañ koo ragaloon te kenn mënulu ko dara. Ba tax na Yaadikoon bi mu nootee waa dëkk bi ba toroxal buur Nduruxlaan ci kanamu waa dëkk bi, ñépp a kontaan. Buuru Nduruxlaan fi mu tëdd ci digg pénc mi, moo ngi dégg ñenn ñi di ko saaga, ñenn ñi di ko xas, wax ju ñaaw ju nekk mu koy dégg. Wax ju ñaaw boo xam ne mësu koo dégg rekk, bis boobu doon na ko dégg.
muy jóge ci ay jaamam jëm si ci moom. Nes tuuti ñu dégg ay nënd yuy fëgg. Mbooloo mi yépp geesu. Ci lañu gis ay nit yu rafet sol ay yére yoo xam ne or lañ ko tëggee, am ku jiitu yor benn mbaxana ak benn yatu or. Mbooloo ma ca des yor benn sées boo xam ne lépp or la, yanu ko. Am ñeneen ñu nekk seen ginnaaw di way, am ñeneen ñu nekk seen ginnaaw a ginnaaw di tëgg. Waaye ñoom waa dëkk bi, bi ñu xoolee mbooloo moomu, dañoo tiit ndax taar gi ñu àndal ak xet gu neex gi nga xam ne ànd nañ ak moom dugg ca biir dëkk ba. Noonu lañu doxee wutali Yaadikoon. Mbooloo mi daldi séparé wu, bàyyi benn yoon bu yaatu pour xajal nit ñooñu ñu jàll. Noonu tam waa dëkk bi yépp ànd ak mbégte, kontaan loolu ci seen biir xol, ndax lii ñu commencé teg bët neex na lool ci seen biir xol. Kenn ci mbooloo mi jékki-jékki tàccu, ñaar topp ci, ñett topp ci. Ci la mbooloo ma yépp commencé di yuuxu nag, di tàccu, am mbégte loolu ak contentement bu rëy a rëy boo xam ne gëj nañ koo am lool ca dëkk ba. Mbooloo moomu nga xam ne ñëw nañ ca dëkk ba nag, yore seesu buur ak mbaxana ak yat. Bi ñu ñëwee, sees bi buur Nduruxlaan daan toog dañ koo dajji, jël yat bi buur Nduruxlaan yoroon ak mbaxana ma, daldi jël sees bu bees boobu ñu indil Yaadikoon, teg ko fi seesu buur Nduruxlaan tege woon, teg ca mbaxana ma ak yatu or bi. Yaadikoon tam ci la dox ba tolloog sees bi daldi toog. Nes tuuti maamam Kumba daldi agsi ànd ak yaayam Penda. Waaye Penda, bi ko mbooloo mi gisee, dañoo yéemu ci Yàlla, ndax ñépp jàppoon nañ ne Penda dee na. Waaye Penda bim nee tëll ci mbooloo mi, Penda bi mu duggee Nduruxlaan, waa dëkk bi yépp dañoo xulli seen bët ak di tudd Yàlla, ndax ñépp yaakaar ne woon Penda dee na, ndax buuru Nduruxlaan tàbbaloon na ko ca biir teen ba. Kon ñépp a gëm ne woon Penda dee na. Ba tax na bi ñu gisaatee Penda, ñépp dañ doon yuuxu ak di tudd Yàlla, yéemu loolu ci Penda mi ñu gisaat. Penda tam bi mu duggsee, nuyoo ak waa dëkk ba, jàmm sante ak moom, ku mu jox loxo nga téye ca loxoom di ko xoolaat. Ñoom ñépp jaaxle ci Penda mi, lan moo ko indiwaat ci àddina. Yaa di kon jël kàddu wax lépp li nga xam ne moo am Nduruxlaan ak buur Nduruxlaan, lu bon li mu def Nduruxlaan yépp, ak ni mu def ba noot waa dëkk bi ba ñépp ragal ko, ak moom ni mu def ba yàq liggéey bi ngir jàppale waa dëkk bi. Ginnaaw mu nettali leen loolu lépp ba pare, waa dëkk bi yépp am mbégte, kontaan ci Yaadikoon, waaye ku nekk di sàkku ci moom ngir mu toog jiite leen, nekk seen buur. Noonu tam Penda di yaayam daldi jug ca mbooloo ma, jël kàddu, leeral mbooloo mi yépp fi mu nekkoon, muy ci biir teen ba, ak dund gi mu doon fa dund, ak meer boobu mu àndal kan la. Leeral leen ba ñu xam ne kii mooy Maam Kumba, ndax ñoom yàgg na ñoo xam ne rabu Nduruxlaan Maam Kumba la tudd, waaye mësuñu koo teg bët. Waaye nag yaa dikkoon bis boobu mu war a jot ci nguur gi, Maam Kumba dafa mel comme doomu aadama yi, ñëw ci dëkk boobu di Nduruxlaan ngir mën a gisante ak waa dëkk bi, amal ak ñoom waxtaan. Penda tam ginnaaw mu yëkkati kàddu ba ñépp comprendre ne deewul woon, te ñoom Maam Kumba moo leen dimbali, dimbali waale waa Nduruxlaan, ci la Maam Kumba jug daldi jël kàddu. Jamono boobu buuru Nduruxlaan moom moo ngi ñu tëral ci kanamu Yaadikoon, yeewu ko bam ne ngodd nag, gëmmal nga dagg bopp bi taxaw tiim ko, yor ab jaasi bu mag. Yeneen ñaari dag taxaw tiim ko, yor jaasi bu mag a mag a mag, xam ne ndigal rekk lañuy xaar ngir def ci moom li war. Noonu Maam Kumba daldi jug taxaw jàkkaarloo ak mbooloo mi, dal ne: man nag sama wax ak yéen du bari, ndaxte samay kàddu bu yàggee dugg ci seeni nopp, damay ragal ngeen am problème nopp, moo tax li may wax du bari.
Ñaari baat rekk laa leen di dénk. Mooy ngeen topp Yaa Dikkoon bu dee bëgg ngeen a mucc, muccaaleel seen dëkk bi. Waaye tam ngeen booloo ci seen biir, bañ a réeroo ci benn kàddu, ndax loolu mooy naatal ab dëkk. Ñaar yi de boo leen ci saxee, fa ngeen jëm ndox ma fa nekk dingeen ci naan ba màndi. Waaye nag boo leen ci doxul, fa ngeen jëm boo leen fa àggee doo leen fa fekk ndox. Maam Kumba daldi geesu Yaa Dikkoon, dal ne ko: Yaa Dikkoon, dëkk baa ngi noonu, Nduruxlaan a ngi noonu. Xam naa ne am nga xam-xam bi, am nga xel bi pour yor ko, ndax sartu yi mu laajoon yépp dox nga ba lépp sotti. Kon bàyyil naa la ak dag yi ak jaam yi ñépp, yow yaa leen war a gindi ëllëg dëkk bi nekk dëkk bi gën a naat ci tund bi. Doo masa wéet ci sa nguur gi. Dinaa la boole ak ay jinne yu bari ñu nekk say dag, yor sa sécurité, ànd ak doomu aadama yi di la jàppale bu baax. Waaye tam man mii di sa maam Kumba duma la seetaan benn yoon, ndax saa boo ma soxlaa dinga ma gis. Foofu tam maami buuru Nduruxlaan daldi agsi. Bi mu agsee, buuru Nduruxlaan bi mu ko gisee moo ngi yëngatu bëgg a wax, waaye takk nañ gémmiñam, takk ay cëram, mënul wax, mënul def dara. Maami buur Nduruxlaan tam taxaw daldi leeral, wax lu bon li mu def ci dëkk bi yépp, wax ne moo doon jàppale buuru Nduruxlaan, xamal waa dëkk bi yépp tam ne tuub na te ànd na ak maam Kumba. Waaye tam lépp lu mu lebal waa Nduruxlaan ci lu bon, muy nit yi nga xam ne buuru Nduruxlaan rey na leen ngir moom, dina leen ko fay ci lu baax ba wis leen. Waa dëkk ba tam ñépp kontaan, am mbégte, ñépp seen xel dal, ñu dëgmal beneen dund gu bees bu wutee lool ak dund gi ñu jóge. Yaa Dikkoon daldi geesu yaayam Penda, dal ne ko: Sama yaay, ana lan nga xalaat ci buur bii di buuru Nduruxlaan? Dama ko war a rey, fay mboolem bakkan bu mu rey ci dëkk bi, wala naka laa ko war a def? Penda dal ne cell ba yàgg, dal ne ko: Buuru Nduruxlaan mii de, duma ne sax buuru Nduruxlaan ndax nekkatul buur. Mademba mii de, bu ma sañoon doo ko rey. Dama bëgg nga tekki ko, boole ko ak say dag, ñu yóbbu ko ca koso ba tëj ko, te am ñu fa nekk di ko garde. Te tam bëgg naa bu mu dund mukk tumuranke, nañ koy taxawu di ko toppatoo muy lekk. Nga jàngal ko nit bu yoree ab nguur bëgg cee yàgg, bëgg waa dëkk ba yépp jox ko cër, ban yoon lay jaar. Bu jàngee ci yow dina rëccu. Rëccu yooyu muy rëccu ak ni ko waa dëkk bi joxe woon cër démb, tey ñépp ñeme ko ba koy dépassé, dina metti ci xolam ba dee dina ko gënal dundam. Te gis nga loolu mën na indiwaat am xelam ba mu xam ne Yàlla rekk ay buur. Te loolu saa bu dikkaatee cim xelam mën na tuub, jéggalu Yàlla bàkkaar yi mu def yépp ba ëllëg mu mën a mucc. Ndax nag wax dëgg Yàlla yéenewuma ko ëllëg mu sànku. Te boo ko reyee jamono bii ak bàkkaar yi mu am yépp te tuubu ko ci àddina, ëllëg dina sànku. Noonu Yaa Dikkoon ne cell ba yàgg, dal ne ko: Jërëjëf yaay, bi nga indiwaatee samam xel. Lii yaa tax doom war a jege ndeyam, ndax saa bu xawee réer mu gindi ko. Ndax bu doon man dong ak xel mi ma am yépp ak lépp li ma def ba agsi fii, sama mébét ak sama yéene moo nekkoon ma rey ko. Waaye nag dégg naa say ndigal te lii nga ma wax mooy li gën. Noonu la Yaa Dikkoon jógee taxaw jàkkaarloo ak mbooloo mi, wax leen dogal bi nga xam ne moom la jël ci buuru Nduruxlaan. Bi mu ko waxee tam am na ñu bari ñu doon wax naan da ko war a rey ndax bakkan yi mu rey ci dëkk bi dafa bari. Waaye tam Yaa Dikkoon daal leen di leeral li ko yaayam wax. Loolu tam nekk loo xam ne mën na dugg ci bopp waa dëkk bi, xel tam mën na ko nangu ba ñépp d'accord ci ak moom. Yaa Dikkoon noonu la waxee lenn ci ay dagam, ñu jël buuru Nduruxlaan yóbbu ko ba ci koso ba, daldi koy tekki, tëj ko fa.
Bàyyi ko ca biir prison ba. Mbooleem ku ñu tëjoon ca prison ba tam, ñu génnee la, bàyyi la nga ñëwaat ci biir dëkk bi ci sa njaboot. Xam ne jamono boobu buuru Nduruxlaan képp moom dong lañu tëj ca prison ba, mu wéet fa lool, gisul kenn ku ko wéttali. Ndeysaan. Ginnaaw bis boobu ci la Yaadikoon jiite dëkk boobu di Nduruxlaan. Yaadikoon tam ginnaaw mu may waa dëkkam jàmm, tàggale leen ak buur bu kàccoore boobu, loolu nekk lu rëy loo xam ne faaw mu màggal ko, sante ko Yàlla. Ci la bind ay leetar yónnee ko dëkkantaan, bind yeneen leetar yónnee ko ci yeneen dëkk yi nga xam ne am na ca tund ba, di leen yëgal benn feet bu mag bu muy amal bis sàngam, ngir buur yooyu yépp daje ca dëkk boobu di Nduruxlaan, ñu àndandoo dund feet boobu. Noonu lañu wéyalee seenub dund. Ginnaaw ñu dund ay bis yu néew, bisu feet boobu daldi agsi. Ay buur yu bari daje nañu Nduruxlaan, ay dëkk yu bari tam daje nañu dëkk boobu di Nduruxlaan. Kenn ku nekk tam indaale nga ay teraanga, indil ko Yaadikoon ngir jàppale ko ci feet bi. Noonu lañu amalee feet boo xam ne dootul amati ci àddina, ndax Yaadikoon juróom-ñaari bis lañ ko feetal, maanaam bis ba bis ba dellusi. Saa bu ñu xëyee di rey di teg, di togg ak di ganale gan ñi. Noonu ñu nekk ca feet ba ba juróom-ñaari bis yi mat, buur yi tam tàggatoo ak moom, képp kuy dem bàyyeel ko alal ju bari, daldi delluwaat ci sa nguur, continuer yor sa dëkk. Yaadikoon noonu la jiboo ak waa tund ba yépp. Mbooleem dëkk bu nekk ca tund ba mu jiboo ak yow, di demlante ak yow, lu waay te nee moroomam dimbale ko moroomam. Waa tund ba yépp nekk benn, nekk ci jàmm, waaye tam waa Nduruxlaan nekk benn. Dëkk ba neex loolu ba mel ne aljana ci ñoom, ndax neexaayu dëkk ba yéem na leen te kawe na seenu njort. Noonu la Yaadikoon nekkee ca nguur ga, jiite Nduruxlaan. Maami buuru Nduruxlaan di ko jox ay xalaat, maam Kumba tam di ko jox ay xalaat, waaye tam yaayam boobu di Penda nekk ci wetam di ko jàppale ci nguur gi bu baax. Saa bu ñu xëyee nguur gi di gën a naat. Li nekkoon histoire Yaadikoon, nekk histoire bu bari ay njariñ, bari lool ay jàngat, waaye tam nekk histoire bu yéeme lool te doy waar. Jàngat yi tam bari na lool, waaye jàngat yi mu làmbool dañu lay bàyyi nga defal ko sa bopp ci commentaire yi. Bu dee kontaan nga bu baax ci histoire bii di histoire Yaadikoon, ñoo ngi lay ñaan nga bindal ñu merci ci commentaire yi, te nga ñaanal ñu bu baax jàmm, gudd fan ak wér. Ñoo ngi leen koy ñaanal yéen ñépp, di ko ñaanal mbooleem jullit. Yàlla defal ñépp jàmm ak wér, ndax bokk na ci li nga xam ne moo ëpp solo ci dunduk doomu aadama. Histoire Yaadikoon fii lañu koy yamale, di leen jox dig daje yeneeni histoire, lu ci mel ne histoire Famara rëbbukat bi. Histoire boobu bu agsee di ngeen fàtte Yaadikoon. Dinañ ko tàmbali dimanche le 20 avril, insha allahu rabbi. Tey jii nag nekk bis bu rëy ci seen bii di Sun Production, nekk bis bi nga xam ne ci lañu ibbi woon seen bi, tàmbali liggéey bi ba Yàlla mi dara tawul andi liggéey bi ba mu agsi fii le 19 avril 2024, le 19 avril 2025, un an de Dieu. May ñaan Yàlla suñu boroom ngeen yàgg ànd ak ñun liggéey bi, kenn bañ a manqué, ñépp wér tal ko bay seetaan vidéo yi. Waaye itam di sàkku ci yéen ñaan bu baax, ñu nit ñu ànd ak wér, yàgg leen di indil vidéo yi, di leen wéttali saa bu nekk, di leen jox ay njariñ ci seenu dund. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Rendez-vous ci histoire Famara dimanche le 20, incha allah.